صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ni mooy weeru koor, di ñaan Yàlla, Yàlla dëppale ñu ceeg bépp yiw, jéggal ñu ci benn bépp rëcc-rëcc. Yàlla defal ñu ko muy weeru yërmande, weeru njéggal, weeru gore ci safara. Yàlla defal ñu ko muy weeru barke ak tamit weeru xéwal ak weeru jàmm. Te it Yàlla teggi ci mbooleem tiis ak nattu mu teg ci xew xeet wi. Yàlla leen ko Yàlla defal ak mbooleem ci lit. Ñu fas yéene dikk ak yéen ci seen jotaayu Alquraanu Karim, tàmbale ko ak saar yi féete suuf. Bëgg cee nag tàmbale ak saar wi nga xam ne mooy Suratul Fatiha. Suratul Fatiha mooy saaruk ibbite gi nga xam ne mooy saar wi ibbi Alquraanu Karim, wante mooy saar wi gën a màgg ci Alquraanu Karim, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Mu bari ay tur. Ummul Kitaab, tuddee nañ ko Ummul Kitaab, muy ndeyu téere bi. Noona tamit bokk na ci ay turam Raqiya, mooy saar wi nga xam ne mooy mocc. Bokk na ci ay turam Alquranul Azim, mooy Quran wu màgg wi. Bokk na ci ay turam Asabul Mathani, mooy juróom-ñaari laaya yi ñuy bamtu. Yooyu yëpp bokk na ci ay turam moom Alquranu Karim, moom Alfatiha. Bokk na ci turam tamit as-salaa, julli. Loolu yëpp ci ay turam la bokk moom Alfatiha. Ashafiyat bokk na ci turam, mooy saar wi saafara, saar wi nga xam ne dafay saafara. Kon yooyu yëpp dafay wane màggaayu saar wi nga xam ne mooy saar wi gën a màgg ci Alquranu Karim, comme ni ayat kursi yi nekkee laay wi gën a màgg ci Alquranu Karim. Ñu ibbee ko ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi mooy ci turu Yàlla mi yooyu jaamu la ñuy dimbale ko ak barkeelu ak tamit sukkandiku ci suñu mboolem jëf yi ak wax yi, moom Borom bi subhaanahu wa taala. Arrahmaani, Yàlla mi fees dell ak yërmande ci jëmmam ju tedd ja, mooy melokaanu Yàlla, melokaanu jëmmam. Arrahimi, Yàlla may yërëm jaamam ya ci yërmandem ju yaatu ji mu dugal ñépp, mooy rahmatul amma, ak yërmandem ju mu jagleel ñi ko gëm fii ci àddina ak fële ci àllaaxira, muy arrahmatul xassa, mooy melokaanu jëfu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon maa ngi dimbale ko turu Yàlla yépp di borom yërmande wi yërëm jaamam yi. Maa ngi tàmbale ko ci turu Yàlla moom borom subhaanahu wa taala ci sama mboolem jëf yi ak mboolem wax yi di ca barkeeloo. Alhamdu, mboolem xeetu cant yépp, lillahi, Yàlla ko jagoo. Lillahi, Yàlla ñeel na Yàlla. Lillahi, Yàlla ko moom. Rabbil alamin, Yàlla mi nga xam ni mooy borom mbindaafon yi, nga xam ni moo leen sàkk, moo leen moom. Noone tamit mooy soppandiku ci ñoom, mooy doxal seeni mbir. Nga xam ni baatu rabb dugal na ñetti maanaa yépp, muy alxaaliqu, almaaliku, almudabbir. Arrahman rahim. Arrahman, Yàlla mi nga xam ne moo fees dell ak yërmande ci jëmmam ju tedd ja di melokaanu jëmmam. Arrahim, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm jaamam ya ci yërmandem ju yaatu ji mu dugal ñëpp ak yërmandem ji mu jagleel ñi ko gëm fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira, muy melokaanu jëfam. Maliki mooy ki moom yow mi diini, bésug payga ak bésug regle ga. Wala maliki mooy buuruk yow mi diini, bésug payga ak bésug regle ga, muy bis boobu nga xam ne Yàlla ci lay fay mboolem jaam yi lañ jëfan fii ci àdduna ci ay wax ak i jëf, moo xam lu baax wala safaan. Yàlla bis boobu moo leen koy fay. Moom nag mooy ki moom bis boobu. Bis boobu kenn du fa jéema moom dara wala du fa seeñe moom dara. Bis yépp Yàllaa ko moom, wante bis booba ci rawati, ndax ci lay Yàlla di wan jaam yi dëgg-dëgg mooy borom jaam yi, te it moom mooy ki sàkk jaam yi, wante tamit mooy buuru jaam yi, moom borom bi subhaanahu wa taala. Ba coobareem ak sañ-sañam moom borom bi subhaanahu wa taala dana leen ko wan ci bis boobee ak màggaayam ak réyaayam. Noonu tamit war leen tamit wan ñi nga xam ne ñoom la bëgg a yërëm ak yërmaandeem ju yaatu ja, moom borom bi subhaanahu wa taala. Bis boobu ñëpp dana ñëw wuy si Yàlla.
nangul ko ni ay jaamam lañu bis boobee. Bis bépp ñëpp dañuy toroxlul Yàlla subhaanahu wa taala, simmeeku ci seeni sañ-sañ ya ak seeni man-man ya ak tamit seeni am-am ya. Ñëpp toroxlul Yàlla ci bis boobu. Kenn du fa moom dara, kenn du fa sañ a am dara, kenn du fa sañ a moom dara. Kon mooy maaliki yawmi diin. Bis boobu moo fay sañ a digle, moo fay sañ a tere, moom borom bi subhaanahu wa taala. Ñëpp ci ndigalam la ñuy woy ci bis boobee ak coobereem, moom borom bi subhaanahu wa taala. Iyaaka, yow dong Yàlla, naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka, ci yow dong tamit, nasta'iinu la ñuy sàkku ndimbal. Kon Yàlla, yow dong la ñuy jaamu, duñu jaamu keneen ku dul yow. Loo tax ñu jiital iyaaka, muy wane ni jaamu ko Yàlla rek lañ koy defal. Loolu ci arab dafay wan ni jaamu ko dañ ko jagleel Yàlla, ndax bu doon ci arab nu muy waxee, bu waxoon ni naabudu iyaaka, dañ lay jaamu, bu nañ ko booleeg leneen. Wante bu jiitalee kañuy jaamu ca jëf ja muy jaamu ga, boobaa day wane ni jëf ja ña ngi ko jagleel kañ koy defal, muy Yàlla. Yow dong Yàlla la ñuy jaamu, te ci yow dong Yàlla la ñuy sàkku ndimbal. Kon du ñu jaamu keneen ku dul yow, wante tamit du ñu sàkku ndimbal ci keneen ku dul yow, yow Yàlla subhaanahu wa taala. Ihdina, ñi ngi lay ñaan yow Yàlla nga gindi ñu, nga teg ñu ci as-siraata, yoon wi nga xam ni almustaqima mooy jub, yoon wu jub wa. Yoon woowu mooy siraata alladina, mooy yoonu ña nga xam ni an'amta, wàcce woon nga say xéwal, alayhim, ci ñoom, muy yonent ya ak nit ñu baax ña teg woon ci ñoom. Gayril maghdubi, yoon wa wuuteeg yoonu ña nga xam ni al maghdubi alayhim, ñañu mere, yoonu ña nga xam ni gayri mu bañ, waxuma yoonu ña nga xam ne nag al maghdubi alayhim dañ leen mere. Maanaam gayri mooy yoon wa wuuteeg yoon wa nga xam ni al maghdubi alayhim ñoom la ñu mere, muy yahud ya nga xam ni ñoom dañoo xam dëgg ba noppi bañ koo jëfe, xam li Yàlla santaane ñu bañ koo jëfe, xam li Yàlla tere ba noppi bañ ko bàyyi. Ñooñu ci boppam mooy ñi nga xam ni Yàlla mere na leen ndax loole. Wala daalliin, noonu tamit ak yoon wa wuuteeg yoonu ña nga xam ni ñoom ñoo sànk, ñoo réer, ñoom ñoo réere siraatal mustaqim boobee. Ndax li ko waral mooy dañooy jëf, dañuy sonn ci jëf, wante teguñu ko ci xam-xam, teguñu ko ci xam-xam. Kon saar wi nekk saar woo xam ni saar wu màgg la. Borom bi subhaanahu wa taala saxal na fi ñetti xaaju tawxiid ya. Rabbil alamin mooy saxal tawxiidu rububiya, mooy wane ni Yàlla moom mooy ki sàkk lépp, mooy ki moom lépp, mooy ki soppindiku ci mbiru jaam yépp. Moom lañu ko loolu moom lañ ko war a wéetalal, moom lañ ko war a kennal, moom lañ ca war a kennal, noonu tamit moom lañ ko war a sellalal, moom borom subhaanahu wa taala. Baatu Allah tamit dafay jëmmal tawxiidu al uluhiya wala tawxiidul ibada, mooy baatu Allah, mooy Yàlla mi yooyu jaamu, ak iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Foofu dafay jëmmal ni Yàlla rek la ñuy jaamu, moom la ñuy jagleel suñuy jaamu. Te loolu mooy wéete tawxiidul uluhiya, mooy wéetalal Yàlla jaamu jëfi jaam yi, wéetalal Yàlla jëfi jaam yi. Amma tawxiidu rububiya mooy wéetalal Yàlla jëfam ya, moom borom bi subhaanahu wa taala. Noonu tamit turu Yàlla yi ñëw nañ fi, muy Allah, muy arrahman, muy arrahim, ak yeneen xeetu turu Yàlla yoo xam ni dafa ànd ak idaafa, muy rabbil alamin ak maliki yawmi diin. Yooyu yëpp ay turu Yàlla la yoo xam ni ak i melokaanu Yàlla subhaanahu wa taala yi nga xam ni dafay saxal ñetteelu xaaju tawxiid bi, muy tawxiidul asmaa wa sifaat, muy wéetalal Yàlla turam yi sell sell ya ak melokaanam yu kawe ya, moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon borom bi subhaanahu wa taala bi mu wanee ni jaam yi dañ ko war a sant, dañu war a dimbale ko ci moom ci bismillahi rahmaani rahim, am yaakaar ci moom ci yërmandeem. Noonu tamit jaam yi war di ko dëkk di ko sant, ndax li mu leen defal kenn defalu leen ko, fi mu leen féete kenn féetewu leen fa, moom Yàlla subhaanahu wa taala, ndax mooy Rahmaan rahim, mooy borom yërmande ga. Yàlla xamal leen ni nag ànd ak yërmande gu bari googu tamit nañu xam ni nekk gi ñu nekk ci àdduna ak ci xéwal Yàlla yi mu leen defal, xéwal yooyu nañ ca bàyyee, nañ ko bàyyi xel, xam ni Yàlla dana leen ko laaj bésu pénc, muy maaliki yawmi diin. Dana leen rek la tamit ci seeni jëf ya ak seeni wax ya. Xamal leen tamit ni leen jaam yi ci boppam Kóllëre gi nga xam ni moo dox seen diggante ak seen borom mooy ñu jaamu ko moom dong te wéetal ko. Te it xam nañ ni jaamu googu ñu xam ni mënul sotti lu dul ñu dimbale koo ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ñu jublu Yàlla ci seen jëf ya, jaamu ko, wante tamit dimbale ko Yàlla subhaanahu wa taala, ndax moo yore ndimbalu jaam yi moom borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi subhaanahu wa taala bi mu leen jàngalee yooyu yëpp nag, ñu xam ni yooyu yëpp ay kañ Yàlla la ak bàkk Yàlla, muy bismillah rahmaan rahim, alhamdulilah rabbil alamin, rahmaan rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ah, gannaaw ga nag borom bi jàngal leen nag ne war leen dëkk di ñaan Yàlla mu saxal leen ci siraatul mustaqim googe. Xam ni xam-xamu nit ki ak doyo ak tamit góorgóorlu nit ki ak farlu nit ki mënu koo saxal ci yoon woowu, faaw Yàlla daal di koy dimbale moom borom subhaanahu wa taala saxal ko ci yoon wee. Loo tax ihdina siraatal mustaqim ñëw, moo xam hidayatul irshad la wala hidayatul tawfiq wal hidayatu tawfiq la wal ilham wala hidayatu irshad wal bayaan. Ñaari jub yooyu yëpp doomu aadama da ko soxla jamono ju nekk. Hidayatul ilham wa tawfiq mooy Yàlla dugal njub ci biir xolam, may ko mu nangu njub googe ci biir xolam, xamal ko ko, xol bi nangu ko, cër yi jëfe ko. Noonu tamit hidayatu irshad daf ko soxla tamit ak bayaan, mooy Yàlla di ko leeralal njub jamono ju nekk ci làmminu yonent yi, ci làmminu borom xam-xam yi, ci téere lislaam yi. Yàlla di ko gën a wan yoonu njub, di ko gën a leeralal moom borom subhaanahu wa taala, muy gën a yokk ak jëf yu baax ak wax yu baax, di gën a yokk ci digganteem ak jaamu Yàlla, di gën a wattandiku mooy bàkkaar. Kon ñaari hidaaya yooyu yëpp nit ki ci boppam da ko soxla saa su nekk, mooy Yàlla saxal ko ci yoonu njub, te it mu daal di koy nangu noonu tamit di ci jëm kanam jamono ju nekk, di gën a yokk ak njub. Loolu nit ki da ko soxla. Nit ki nag dafa soxla moytu yoon yi nga xam ne ñoo koy wàcce ci yoonu njub gi. Yoon yi wàcce nit ki ci yoonu njub gi mooy xam njub ba noppi lànk ko jëfe, teg ko ci ay bànneexu bakkan ak bëgg àdduna, te loolu moo dal yahut yi. Wala jéem a jaar ci yoonu njub te nit ki tegu ko ci xam-xam, ci ay bidaa la ko teg, wala ci ay bokkaale Yàlla, wala ci palamtu ak tamit ci dañtu ak tamit ci jéem a ak ci ma riirandoo. Kon nit ki ci boppam diineem da ko war a teg ci xam-xam, noonu tamit jamono joo xam ne mi ngi koy jëfee. Loolu moo koy muccal ci mu bañ a ñuroog ñi nga xam ne ñoo réere yoonu Yàlla boobu di siraatul mustaqim. Kon siraatul mustaqim ñaar moo cay technique, mooy xam-xam bu jógee ci Yàlla subhaanahu wa taala, jógee ci yonent Yàlla yi alayhim salaatu wassalaam, mooy alquran ak sunna. Ñaareel ba tamit mooy jëfe ko, jëfe loole nga xam ne mooy xam-xam boobee nga xam ne mi ngi jógee ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy tax nit ki tegu ci siraatul mustaqim. Kon yoon woowu yoonu xéwal la, loo tax yoonu mooy yoonu yonent yi alayhim salaatu wassalaam. Nit ki bu ci jaaree warul tumuranke, warul yëg ak tumuranke ci xolam, nga xam ni yoon wi mu jaar nii ci la yonent yi jaaroon, ci la nit ñu baax ñi jaaroon. Lu mu ci wéet wéet wéet, nga xam ni na wéttale koo yonent yi ak nit ñu baax ñi nga xam ni jaaroon nañ ci. Lu maas bi jublu feneen, moom na xam ni moom ñamu àndal ñooñee jara àndal, muy yonent yi alayhim salaatu wassalaam. Ñaan Yàlla defal ñu tawfiq sadaat, Yàlla defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àlaxira, sutura àdduna ak sutura àlaxira. Hada wa sallallahu wa sallam ala rasuli wa ala alihi wa sahbihi wa atbaa'i.
فسل صفاء البحر ماذا ضره.